Asalaamaaleykum toute la diaspora sénégalaise, man la Mohamed Diakhaté, ñëw ci seen émission Modou Modou TV. Di leen nuyu yéen ñëpp, Modou Modou yëpp ak Fatou Fatou yëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Donc waa tey émission bi may andi rek, dama bëgg wax tuuti rek ci le mariage au Sénégal. Da ci am samay yenn internet yoo xam ne dañ mooy, parce que si ñoom laay déglu, ñu jox ma ay thèmes, su ko defee ma ñëw débattre thème bi comme ça, jox leen tuuti si sama xalaat. Donc damay gis ni par exemple jigéen ñi, par exemple mariage Sénégal, maanaam jigéen ñi nga xam te dañuy ñëw di sëy si seen jëkkër yi nekk à l'extérieur wala ñu nekk au Sénégal, ba pare léegi ñu bëgg a ndaw si ñëw di dem seen kër goro yi toog fa, comme ça ñoom ñu xool ndax xale bi nekk na jigéen bu baax wala jigéen bu baax. Donc loolu ay aada loo xam ne ñii ñu ko doon def depuis autant. Loolu c'est trop archaïque, loolu dafa dépassé, dafa démodé. Xam nga, ñu ngi au 21e siècle, dañoo bokkul seen temps, ñoom li ñu doon dundee ak temps bi ñuy dundee nii bokkul. Donc je pense que nit ki boo ko bëggee, da nga ko war a jàppale, mais doo ñëw andi ko mu ñëw sëy si sa kër yaay. Yow en tant que sa jëkkër nga ñëw jël sa jabar takk ko, ñëw andi ko sa kër yaay, yow xamoo lan lañ koy subir loo foofu. Mi ngi fa gorom, mi ngi fa ay say sœur, say frère, ñoo ñëpp. Te gis nga jigéen ak jigéen, gis nga li ñuy soxlante. Donc mu ñëw toog, ñu koy toggaloo, di ko demloo marché, di ko fóotloo, di ko paaseloo, yooyu yëpp pour jéem a xool ndax kii baax na wala baaxul. Munoo xam nit ki noonu. Nit dafa lëndëm. Mun ngaa dëkk ak nit 15 ans wala 20 ans doo ko xam, wala 30 ans doo ko xam, mu ngi lay nëbb lu bëri. Donc nañu da je pense que bu ñu bëggantee, boo leen bëggantee, da ngeen war a jàppale, da ngeen ko war a jàppale. Nit ki doo ko bëggee, da nga koy jàppale. Nit ki bu ñëwee mu gis sa doom mu bëgg ko, yaakaar naa la desatu la dara. Donc da nga ko war a def ni sa doom, moom tamit mu def la ni yaayam wala mu def la ni papam, yow mu fekkee yow yaay gorom. Mais Sénégal mariage yu bëri ñu ngi tas ndax lii, te lii dafa ñaaw. Man mi di la wax, amoon naa sëy boo xam ne sëy yoon noonu lañ ko def. Dafa ñëw mu sëy si kër gorom bi, ñu koy toggaloo, di ko fóotloo, di ko paas, loolu lañ ko def. Yooyu yëpp donc dafa nekk loo xam ne dama ko ñaawlu, te sëy yu bëri ñu ngi tas à cause de loolu. Donc je pense que yéen en tant que jigéen tamit aussi, yéen am nga ci part de responsabilité, góor bi am na part de responsabilité, góor yi tamit am nañu part de responsabilité. Donc ñett la. Man mënuma comprendre nga nekk un homme, nga ne da nga takk sa jabar, yow yaay responsable, mais da nga war a jël ses responsabilités, dem luwal ko kër, wala nga luwal ko, wala nga luwal ko appartement. Bu fekkee am na ay goro yoo xam ne dañoo simple, amuñu problème, dem mun nga ko bàyyi foofu mu toog, am duñ ko sonal, ñu def ko comme ay doomam. Mais ñu muy togg, di yàq, di fóot, di paas, def lu nekk, te ay yow say sœur nekk foofu, mu leen di seetaan, ñu koy seetaan, loolu dafa ñaaw, loolu dafa ñaaw. Da ngeen xool tey bu doon seen doom, bu doon seen doom, yéen doo leen nangu ko leen ko def. Te da ci am ay góor yoo xam ne dañoo ñàkk fayda, amuñu benn responsabilité. Munoo takk sa jabar nga andi ko sa kër yaay, sa yaay ak sa pap di la dicter li ngay def, li ngay def sa vie. Mais c'est parce que kon matoo góor, parce que boo matee góor da nga jël sa responsabilité. Man tey du ma takk sama jabar, sama goro di ma wax li may def, wala keneen keneen, wala sama yaay ak sama pap di ma wax li may def, parce que bokkul. Man damay xool lu neex sama jabar, sama jabar xool lu neex ci man. Papa papa la, yaay yaay la, mun na leen defal lu ne, waaye nag lal dafa xat, diggante lal digg lal dafa xat. Donc da ngeen war a respecter seen jabar yi. Donc ñaawlu naa trop góor yi nga xam te ne amuñu benn respect, amuñu benn fulla ak fayda, toog seen yaay ak seen pap di leen wax lu ñuy def. Donc loolu après si jabar ji lay répercuté wu, moom mooy sonn. Donc da ngay jël seen responsabilité. Jigéen bi yow tamit aussi da ngay am fayda. Am na yoo xam ne bul ko teg, du parce que da nga ñëw sëy sëy ñu bëgg la teg loo xamante ne amul. Yow ba nga nekkee sa kër yaay ak sa papa defuñu la yenn yi, lu tax ngay nangu yenn yi ñëw di la def comme bi naan bu ko nangu? Sëy bànneex lañ ci wax. Bu fekkee amoon ci bànneex da koo jarul, ndax bu fekkee lekk la, yaa ngi lekk, yaa ngi naan, yaa ngi solu, yaa ngi def lépp sa kër yi papa ak sa kër yaay. Donc am na loo xam ne manqué na la, te loo xam te nekkul sa kër yaay mooy sëy. Waaw, mooy digg lal. Donc loolu kese la, mais loolu taxul ñu lay teg jàmm. Te góor bi tamit aussi dafa war a toppatoo jabaram comme ni jabar ji di toppatoo góor. Donc yow tamit aussi jigéen ñi am ngeen ci part de responsabilité. Bu leen nangu aussi seen jëkkër di leen teg yéen yi, da nga koy wax nga affronté ko. Su ko mënee mu def ko, su ko la mënee nga xool li ngay def. Mais di ñëw di sëy sa kër goro, loolu da dul sëy, c'est pas un mariage. Mariage mooy yow ak sa jëkkër kese, lu c'est ça un mariage. Waaw, mais ñun Sénégal loolu moo tax sëy yu bëri di tas, parce que góor yi dañuy ñëw bëgg a dugg sa biir sëy, ah, di la wax li ngay def ak li ngay dugg ak li ngay def, mais dañ ko yàq parce que bokkuñu. Nit ki da ngay bàyyi muy sëy. Donc man foofu laay waxee. Donc goro yi yéen tamit na ngeen maandu, na ngeen maandu, ngeen bàyyi seen doom yi ñu sëy. Yéen da ngeen sëy ba màgget ba xubidaas, da ngeen di bàyyi nit ñi tamit aussi ñu sëy seen sëy te bañ a sonal kenn. Waaw, am na ci tamit aussi ñoo xam ne dafa métti, parce que gis naa ci ay moodu moodu yoo xam ne dañuy jël seen xaalis, dañoo ragal seen parent ba xam te wala bëgg leen bëgg lu leen neex, di yëkkati ay xaalis di leen ko yónni, yónni leen ko ñoom. Su ko defee ñu jox yëkkati xaalis jox ko goro bi pour mu may jox ko yaay ji, pour mu jox ko seen jabar, dañuy yëkkati tuuti jox leen di gënawal xaalis bi dañ koy jël. Man gis naa ko, man sama sœur dund na lool, jëkkër bi daa yónni xaalis mais tuuti lañ koy jël, jël di des yëpp tey ko seen bopp. Loolu soxor ak iñaan mënta weesu loolu. Nit ki yow miy góor yaay am fulla, booy yónnee xaalis yónni ko directement sa jabar. Voilà.
Bul sa parent bu mu dugg sa diggante ak sa jabar, yow tamit waaw, sa yaay, sa jabar te bu mu dugg sa diggante ak say parents. Li nga defal sa parent, defal ko say parents, mais li nga defal sa jabar tamit seen yoon nekku ci. Loolu laa bëgg ñu xam ko. Am leen fuda, am leen fayda, ngeen bàyyi seen yëf yi ñàkk fayda yi ngeen di def moo taxawul. Donc man tey li laa amoon si tam li ma leen di wax. Waaw, nit goro yi tamit aussi bëgg leen seen doom yi sëy ak seen doom yi, ngeen def leen ni seen doom. Am non amul nit ki yaakaar naa bu ñëwee ba gis sa doom bëgg ko, yaakaar naa la desatu la dara, war nga ko respecté, bëgg ko ni sa doom bi nga jur. Moo tax mu xool la bëgg la ni yaayam mi ko jur, ak bu fekkee sa gorom bu góor la mu bëgg la ni papam bi ko jur. Donc loolu mooy mën tax jàmm am, ndax jàmm kat ci la lépp xaj. Donc nag lii laay wax ci au Sénégal tey, gis nga ci jigéen ñu bëri ñu ngi lamb, mais bu leen xam ñun ay góor la, ñun xam nañu. On sait au sein de la famille sénégalaise dañoo metti, moo tax ay sëy yu bëri ñun bëgguñu ko. Tey bu fekkoon tamit ñoom yombalal nañ ko, di nga gis góor yu bëri dañuy takk. Donc war nañ toog di xool lu tax jigéen ñi di lamb, loolu ci la, ça fait partie ci fléau boobu. Donc ngeen jug ngeen changé tamit, ngeen bàyyi seen doom yi ñu sëy. Donc voilà, tey lii laa amoon li may leen di wax. Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Waaw, di jégalu nag bu fekkee ne wax naa ci loo xamante ni am na ñoo xamante ni dérangé, mais nag dëgg nag da nga ngay jaar ci dëgg bi, yàq da nga koy toj. Waaw, wax ci digg bi ñu xam la mooy problème bi, ñu faj ko une bonne fois pour toutes. Donc li laa amoon ci la ma wax ci le mariage sénégalais. Bon, bu weesoo loolu tamit aussi ñu ngi def ay print ay t-shirt, ma woon leen tuuti, mi ngi nii. Donc t-shirt yi mooy gis nga ko, ñaari loxo yi, maanaam ñu ñëpp ñu booloo nekk benn ensemble, Modou Modou ensemble aimons notre Sénégal. Donc boo xoolee vert jaune rouge la, mooy représenté sur drapeau Sénégal. Bon, couleur noire bi nga gis nii au fond de l'écran mooy toute la communauté sénégalaise, toute la communauté noire. Donc ci soxla ay t-shirt yoo xam ne bëgg nga ko ak mbaxane yi, nanga ma woo au 678 si WhatsApp bi, 368 07 07, 678 368 07 07. Donc ñu ngi ciy print ay t-shirt yu bëri ak ay mbaxane yu bëri. Incha Allah dans le futur aussi dañ ci defar leneen, ay dàll ak ay montre yëpp dañ ko bëgg def marque comme ça ñoom, maanaam Modou Modou boo xoolee en anglais c'est la même chose, mooy xas la, mooy ñoo xam dañuy xoslu. Donc Modou Modou aussi ñun tamit dañoo war a fier di sol aussi suñu marque sénégalaise. Donc pourquoi pas. Donc maa ngi lancé suñu marque, incha Allah ku ci bëgg a commander daal, tu m'appelles, tu peux me joindre aussi 678 368 07 07 incha Allah. Waaw, maa ngi yem ak yéen fii, di leen jaajëfal incha Allah, ba beneen incha Allah, ma joxante rendez-vous dans la semaine prochaine. Waaw, di leen jaajëfal yéen ñëpp, asalaamaaleykum. Bii baax na.